القلب مني في اليوم قد سليما من كل ريب وفي الرحمن قد سليما.
Jataay bii ñu di ko amal, di ko beral, di ko berndeele, di ko terale ganam ñi nga xam ne ñooy duyuful maani. Bu amee duyuful awaani yi, ñoom duyuful maani lañ. Ba taxoon sëriñ bi sant Rawdu Rayaahin ci njiitul sëriñ Ahmad Badawi ngir mu di leen terale jataay bii nga xam ne moo leen gënal ci luñ leen di terale, ndax ci loolu la ñuy dund. Kon sëriñ Ahmad dana jël kàddu, bu noppee nag ñu daal di jébbal kàddu gi conférencier bi nga xam ne moo nar a def muxaadara bi, waxtaan wi. Buñ agsee dañ leen leeral ci lu muy wax ak moom mi ko nar a waxtaane fu mu doon. Bu ko defee nag, bu waxtaan wi noppee, mbokk yi fi teew te ay délégation jóge ci kër diine, danañ leen jébbal kàddu, ñoom itam ñu feeñal seen yéene ci jotaay bi. Waaye ci xew-xew bi nga xam ne xam ngeen ne sunu kilifa, sunu wayjur, sunu yaakaar, Mawlana Cheikh Salih Mbacké, naga ni si daaw mi ngi foon nekk ci sunu kanam, wuuf ñu, ñu ànd ak moom liggéey bi. Sunu borom matal liggéeyam, njaboot gi gis ne bokk na ci li gën a yey, li gën a jaadu, jotaay bii nañ ko ko terale, fàttali nit ñi Cheikh Salih moom mooy kan, dundal gi mu dund fan la ko tegoon. Mu nekk ay bind yoo xam ne dana fàttali ñu ko xamoon, waaye dana jàngal ñu xamutoon. Kon nañu jàpp ne jotaay bi jotaay yu Cheikh Salih tey, ñun ñëpp ñu yëg loolu, ànd dund loolu, ndax jàpp nañ ne kenn ku ne ci ñun yaay jaar defal na la, seq nga moom loo xam ne jaraloon na la nga woote bis bi woo ci ñëpp. Comme nag fursa la, moo tax ñu daje ci ngir bëgg dund loolu, ànd ko mbokk yépp. Moo tax danañ jébbal kàddu yi mbokk yi, incha Allah taala, lu waxtu wi xat-xat, ngir ñu wane seen yéene ci mbir moom, wane nu ñu yëgoon Cheikh Salih, te xam ne it ay shuhada lañ, shuhadaaullahi fil ard. Lu ngeen seere ci bis ba rek, Cheikh Salih nag xam nañ ne ñi ñëpp lañu yéene ñëpp, moo tax ñu fas yéene bu ñu noppee yaatal mbokk.
Muy kilifa jotaay bi ak mboolem délégation yi jóge ci kër yi diine yëpp, di ñaan Serigne Mouhamadou Lamine Yàlla yàggal ko fi lool ci suñu kanam, te seen yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon lépp àgg ci loxoom, mu sifaat yeneen lépp àgg. Di ñaan bala ñu tàmbali waxtaan wi ñu jàng Faatiha ak fukki Lixlaas, def ko addi Sëriñ Saalix, ñaan Yàlla yokk ay leeram te yaatal foofu mu nekk. Bismillah. Asalaamaaleykum. Ginnaaw loolu nag, danañu jéglu ci liggéey bi ñu di def loo te muy loo xam ne mel na ni tuuti nañ ci lool, wante nag ginnaaw dafay loo xam ne yaakaar la, te sëriñ bi ne woon lu ñu sàkk ci yow ak nu mu mën a demee def ko. Kon loolu rek lañ ci jublu. Ginnaaw loolu, kon ginnaaw guddi na, mën nañoo daal di dal ci waxtaan wi, di wax ne sëriñ bi bu ñu koy xamle, mi ngi ganee àdduna ci Jurbel atum 1915, maanaam.
22 septembre 1915. Bu dee ci atum gàddaay gi, mu tolloog 1400 ci atum li ñuy wax biddiw Tabaski, di 1313. Muy koo xam ne bi mu ganee àdduna, mu ngi bàyyi ko ci Soxna Faati Jaxate, di doom ci Sëriñ Moodu Astu Jaxate bu Mendu, di ko ñu xam. Bi loolu amee, sëriñ bi digal Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ngir mu joxe tur wi ñu koy tudde. Sëriñ Modou Lamine, sëriñ bi daana ko nettali moom Sëriñ Saalix ne As-Saaliha la bind jox ko ko. Bi mu ko joxee tur wi, Sëriñ Modou Lamine def ci ay bayit yoo xam ne daf cay ñaanal sëriñ bi. Bayit ya mooy: abqaa lana bi fadlihi saaliha, baaqin lana jaada bihi saaliha, abqaahu shamsan fi sama dahrihi, yasqalu minhu wajhahu lkaaliha, abqaahu mukmilan lahu hadyahu, mubarakan musaxaxan faaliha. Bayit yi la Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana def di ci ñaanal sëriñ bi, mu doon jant bu tiim àdduna bépp, di koo xam ne bu demee jamono demee ba naqari, moom mooy di dindi naqari jamono. Yaakaar naa ñaan boobu kenn nattabliwul ne Yàlla nangu na ko. Sëriñ bi nee na ma bayit yooyu def na ko ci Sëriñ Soy bu itam, wante xam naa dafay loo xam ne tasaaroowul ni yi tasaaroo. Moom sëriñ bi, bu fekkente rek sëriñ bi lu toll ci 13 at, bi sëriñ bi wàcc liggéey ci 13 at, kon ci la toll. Bi mu tolloo ci war a jàng alxuraan itam, ñu boole ko Sëriñ Alassane Jaxate bu Sëriñ Jàmbaar Jaxate, moom moo ko jàngal alxuraan, jaarale ko itam fi ñu baaxoo jaarale ñi ñuy jàngal, ba mu wattu alxuraan, wattu bu rafet, bind kaamil. Diir bi ñuy jàng itam dañ ko boole woon ak ni ñu ko baaxoo def di liggéey, di tërbiyewu. Daana wax naan ay tool yi ñu daan baye mi ngi tolloo fële ci kër Sëñ Béthio bi, foofu lañ daan liggéey. Nga xam ne ni ñu baaxoo sàkkoo alxuraan ci jànkonte tumuraanke gi def yëpp lépp dafa ànd ci ak sàkkoo moom. Bi mu wattoo alxuraan, ñu jébbal ko ay boroomi xam-xam yu bari. Bokk na ca Sëriñ mu dem bu Njaaréem ak Sëriñ Abibu mi doonoon imaamu Tuuba ak Sëriñ Mor Saasum Jaxate, doom la ci Xaadi Makale Jaxate, ak ku ñuy wax Moxtaar Jeng Guyaar, nekkoon ci Tindóori. Sëriñ Mor Moussa moo ko yóbboon foofu. Kon foofu la jànge ci ñoom. Jàng itam li mu war a jàng lépp, sàkkoo ko it ni mu ko war a sàkkoo. Bi mu jàngee ba xam li mu war a xam lépp, nga xam ne sàkkoo na ko ni mu ko war a sàkkoo, amee ko itam ni mu ko war a amee. Doon koo xam ne ku am xam-xam la, ku géeju ci xam-xam la ci fànn yépp. Di koo xam ne li ñuy wax al adabul arabi, muy littérature arabe, àggoon na ci dayoo bu kawe. Wattu lu bari ci diwaan yi naar yi ak woykat yi Andalusi, di am ay xasida yoo xam ne sax dana koy tudd ci adab, yoo xam ne daanaka tur wi ñu bari duñ ko xam. Am na benn bis ñuy tegtale ak géejoom ci al adabul arabi, mu bind genn xasida, tàmbali xasida gi la bind jox ma ko, Muy lii fi ibtidaa madhikum yaa urba zi zalami, ne ma nanga ko bind boole ko ci téere yi nga xam ne xale yi dañ koy tëral. Ma jug di wër téere bi, daara ju ne dem naa fa, waaye ñiy jàngale turu téere bi sax mënuñu ko xam. Yóbbu naa ko fu bari ci ay daara. Ba benn bis benn mbokk mooy jàng ba ci yàgg mu gis ci xaamisha bi, nga xam ne bokkul ak li muy jàng sax, saraa ba bay saraa téere ba, waa ji bind ci xasida gi, nga xam ne xasida gi daf ciy jàngale ilmul badi, maanaam alqaab yi lay jël di ci tagg yonent bi, nga xam ne sëriñ bi daf ko mokkal, mokkal bu rafet, wante turu téere bi rek ñiy jàngale ñu bari, bi ma leen ko waxee, xamuñu ko. Kon loolu di tegtale ak kaweem lool ci xam-xamu arab. Di koo xam ne itam ku géeju woon la ci xam-xamu diine, xam-xamu fiqh, xam-xam yépp yi doomu soxna yi géeju, pégg na ko ni mu ko war a pégg. Bokk na ci liy tegtale ak géejum fiqh, dafa benn borom xam-xam boo xam ne dafa daan nekk ak moom. Benn bis mu di ko diingat ci masalam fiqh. Sëriñ bi woolu benn taalibe mu ñëw, mu ne ko: "Indil ma Sayxu Xalil." Mu indi téere bi, mu woo waa ji ba mu ñëw, mu tijji yem ci la waa ji doon diingati sëriñ bi, muy lu leer naññ loo xam ne na ko sëriñ bi doon defee moo dëppoog la téere ba wax. Mu ne waa ji: "Xanaa lu ma gàtt gàtt xam-xam de, sama faratay jëmm moom xanaa xam naa ko." Kon di ku géeju woon ci xam-xam yooyu yëpp. Li ñuy wax juxraaf itam, mu jàngoon ko ba àgg ca dayoo bu kawe. Àgg na ci daan wax naan xam-xamu juxraaf ak gisuma ku ma ci mën a waxtaanal fi mu ne, ngir ni mu ca kawe. Turu réew moo tudd xam na ko. Réew yu rëq yoo xam ne da ngay dégg muy laaj ay xew-xew yu ci am wala fu mu toll. Dégg naa benn fi mu tudd Guadeloupe. Kuy masaan di tukki, réew ma nga jëm, bala ngaa dem dana la fa wax loo xam ne xamoo ko, boo delsee dana la fa nettali loo xam ne ña fay dund lu yàgg xamuñu ko. Li ñuy wax Burju Eiffel, am na benn ku mas a jógee France ñëw di ci waxtaan ak moom, mu di ko détaillé weñ ya nañ ko liggéeyee ak la ca nekk, bu mujj waa ji dafa waaru. Nga xam ne kon mboolem lu aju ci xam-xamu juxraaf ak maalim yi ne ci àdduna bi yépp daf ko xamoon xam bu rafet rafet. Na benn bis ci xeexu Golfe bi, benn waay ñëw ne ko dañoo bombardé Makka, mu jaaxle lool. Ndeke waa ji Riyad la dégg, xamul nam demee. Ñëpp ka ko daan leeral mbir yooyu ñëw ne ko Riyad la ñu bombardé, xam naa dafa dégg Riyad ji defe ne Makka la. Mu ne tekk ba ci yàgg, mu ne moom de bu xamoon diggante Makka ak Riyad ni mu toll ci kilomètre, mel na ni réer na ko lool. Kon mu doonoon ku géeju ci xam-xam yépp, sàkkoo ko ni mu ko war a sàkkoo, xame ko na ko doomi soxna yi baaxoo xame ko. Bi mu jógee ci daara jooju muy daara jàng ji, dugg ci jeneen daara yoo xam ne itam yu am solo la, te mooy daaray tukki, daaray jaxasoo. Mu tukki diir bu yàgg ci ay dëkk yu bari, dem ba génn réew mi, dem na Côte d'Ivoire, loolu defe naa ñu bari xamuñu ko woon. Gambie, am na diggante ñaari dëkk yu sore, daf daana wax naan def naa ko ak sama tànk. Réew mi, dëkk boo ci tudd, région bu tudd, daanaka dem na fa. Loolu kon di loo xam ne boo ko boolee njàng ma, daf koy daal di fàggul mu doon nit ku mat, ku am xel, ku rafet jikko, ku Melaw wa ñu taamu ci ab jullit.